Ci gox yi ci mel ni Parcelles Assainies ci Ndakaaru ba ca diwaanu Thiès it, yéenekaay bi ñëwaat na ca. Donte ñu ne président Macky Sall moom terewul kenn, ndax la mu wax mooy nañ leen bàyyi ñu battre campagne. Moom président nag, laata muy àddu ci dogalam bi jëm ci toxal wote yi, yëgal na ko kilifa yu bari. Laas ne bokk na ca ku tedd ki ca Touba, Serigne Mountakha Bassirou Mbacké. Ci yéenekaay bi njort na ne moom kilifa gi ànd na ci, ndax moom yéeneem ba fii moo doon Karim Wade bokk ne ñëpp ci jongante ci palak njiitu réew ci.
Bi maa ngi ñaan képp ko dox ba yam ci, donte suivre ko, maa ngi lay ñaan ngir Yàlla ak yonent bi nga partagel ma ko mu yaatu. Tey suba damaa demoon Daaru Minam, juste tasanteeg ñaari homme politique ñëw fa, ñu ni xaw ma Macky Sall moo leen fa yebal. Loolu sax tax na ma gën a intéressé wu pour mën a xaar information yi génne ci biir ba xam ñoom lan lañ fi wut si. Bi ñu agsee, indaale nañ seen ay journaliste dugg ci biir kër gi, sëñ bi recevoir leen. Maanaam li Macky Sall wax sénégalais yi ne ci la sukkandiku annulé élection yi, ñoom loolu la ñu wax sëñ bi ci gàttal. Biñ ko waxee sëñ bi, sëñ bi da leen a tontu ci saa si wax ju gàtt: loolu Macky Sall def ànduma ci. Muy benn. Ñaareel ba mun leen la ma waxante woon ak moom, muy mu organiser ay élection te dem ci jàmm, na def loola. Man damaa ñibbisi ci kër gi, déglu El Hadj Assane Gueye revue de presse ba ci fin bi mu wax ni dogal bi Macky Sall jël ci annuler élection yi, Sëñ Mountakha ànd na ci, ndax daa am yéene yi Karim Wade bokk ci élection yi. Xooluma ji wax ju suufee nga xamante ni mboolem kuy murit la la wax te gëm Sëñ Tuubaa, wax jii ni yow waroon nga ko lijjanteeg El Hadj Assane Gueye, parce que day information boo xamante ni fenn la ko El Hadj Assane Gueye tegul. Man vraiment mënatuma comprendre El Hadj Assane Gueye, kilifa gu toll ni El Hadj Assane Gueye benn. Ñaareel ba di liggéey ci këru taskatu xabaar gu rëy nga xam te ni information bu fa génn nit ñi dañuy jàpp ni dëgg la, nga mën faa tuumaal Sëñ Muntaxa tuuma yu rëy yi te dara fekku la ci. Vraiment man mënatuma comprendre réew mi ñu nekk. Sëñ Muntaxa ban intérêt la am ci Karim Wade bokk ci élection yi, ak bu Karim Wade bokkee ci élection yi ban njëriñ la koy amal? Beneen bu mooy Sëñ Muntaxa wax ci kaw wax ci suuf, loolu jikkoy nit àdduna yi la. Loolu même buñ la ko indiloon comme information si ki la ko indil, war nga ne ko non, lii du jikkoy sàng. Sëñ Muntaxa la mu waxoon Macky Sall ba tey jii ca loola la joggi, ca la nekk. Ñoom ñëpp, muy Macky Sall, muy Karim Wade, muy Ousmane Sonko, kenn ku ci amal njariñ Sëñ Muntaxa amut. Maanaam Sëñ Muntaxa sans ñooñu mën naa def li mu bëgg a def. Kon lan mooy ci yoonu ne Sëñ Muntaxa dafa am intérêt pour Karim Wade bokk ci élection yi, moo tax aj giñ aj élection yi mu neex ko? Loolu vraiment lu ñu war a taxaw. El Hadj Assane Gueye wax fan la ko jëlee. Te man ma taxaw juste Daaru Minam tey bi gauche yooyu di yegsi, ñu nga fa génn nag di dem noonu, ñu ngi noonu di ñibbi. Benn information bu neex jële wuñ ko fi. Buñ ko fi jëlee woon, la preuve, bala ñoo yegg Ndakaaru googu nga xam te ni Macky Sall moo leen yónni, bala ñu faa yegg danañ publier li nga xam moom lañ jëlee ci kilifa gi. La tax ñeme wuñ ko publier, xam nañ ko. Liñ jëlee Daaru Minam xam nañ ko, xam gu wér, te ñi fi nekkoon xam nañ ko. Loolu na wër àdduna bi, nañ xam ni ñëw gi ñëwoon di jéem a wut lu leen ndëgër laay luñ mën a taxaw ba mën a annuler élection yi di ko wut Sëñ Muntaxa, amuñu ko.
Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu del siwaat ci bésu tey bi ci wàllu information. Man nag, ki ma gën a yéem ci sama àdduna tey, wallahi, ki ma gën a yéem ci sama àdduna mooy président Macky Sall ak ñi ànd ak moom te di dund ci kaw suuf, lu ne ñu gis ko, te ba léegi taxul ñu gëm Yàlla. Allahu akbar! Ba léegi taxul ñu gëm Yàlla. Macky Sall bi mu nekkee ci pouvoir bi ba léegi, ay pexe lay nas, te pexe yi muy nas, bala muy sotti Yàlla weer ko, askan bi yépp xam ko, te du tee du bàyyi, dina fexewaat jéem beneen pexe, moom ak ñi mu àndal. Waa lii si lan la ñuy renvoyer, lan la ñuy yóbbu pour ñu gëm ne kon kii li wolof di wax repp, doomu aadama su reppee lii lay indi. En tout cas, ki ñuy wax Cheikh Anta Diop moom waxoon na ne Macky Sall dina dee ñetti dee. Dee bu njëkk bi mooy dina dee politiquement, te loolu am na, teg nañ ci suñu bët. Newoon na dina dee moralement, te loolu it teg nañ ci suñu bët, mooy mënatul wax kenn dara ba mu gëm ko.
Waaye bi si doy waar, nee na dina dee physiquement, te billaahi yéenewuma ko loolu, ñaanalu ma ko. Waaye dama gis man ci sama bët président africain yu bëri yoo xam ne seen dëgër bopp ci ngoy ci nguur moo tax ñu ñàkk seen bakken si ñàkk bu ñaaw nag, ñu toroxal leen, humilier leen.
Naby Vision.
Moo tax man daf ma yéem ku mel ni président Macky Sall, nga nekk ci réew mu mel ni Sénégal, Sénégalu maam Serigne Touba, Sénégalu maam Seydil Hadj Malick Sy, Sénégalu maam Cheikh Ibrahima Niass, Sénégalu maam Baye Laye alayhi salaam, Sénégalu Cheikh Oumar al Foutiyou. Nga nekk ci Sénégal googu ak ni fi xam-xam mel ak ni fi yar mel, ba pare mu bokk ci famille boo xamante ne ay waajuram ay jullit lañ, jaar fi ñu jaar ñépp xam ko, mu sàggan bay tàbbi ci lu mel ni moom ak ñi mu àndal. Ndax lan? Pouvoir loo xam ne bi ngay ñëw indiwoo ko fi, te booy dem doo ko yóbbaale. Waaye nag nañu xam ne Macky Sall ak ñi mu àndal yépp ci pouvoiru seytaane la ñu nekk. Je précise mes mots, ci pouvoiru seytaane la ñu nekk. Lu tax? Ndax seytaane bi muy nax suñu maam Aadama, ñaar yi la ko proposé woon: Hël adulluka ala shajaratil xuld wa mulkin laa yablaa? Ndax doo ñëw ma renseigner la, jox la loo xamante ne boo ca lekkee wala boo ko defee doo dee, te da ngay am pouvoir ba ngay xëy di génn àdduna. Macky Sall nag ci loolu la nekk. Kon seytaane moo ko maanaam dugg moom ak ñi mu àndal. Wasalaam.
Waa kay, salaamaaleykum baram beneen yoon. Tey jii nag bu ñu ma doon tànnloo noonu Sénégal ennemi number one, dama naan armée Sénégal ak sëriñu Sénégal ñooy ennemi Sénégal number one. Waaw, ndax nag réew mi dañ ko bokk ak suñu moroomi chrétien, ñu nekk fi minorité. Suñu borom dogal ba position jote, dañoo taxaw défendre seen askan dignement. Ana boobu suñu sëriñ si?
Naby Vision.
Ñu dégg benn sëriñ fa la ñu ne ca Njaasaan dafa taxaw ne ànd na ci rapporter élection. Waaw, c'est normal, parce que sa doom deewut ci gaal yi, amoo problème mu dépense, amoo problème mu feebar faju. Ñu dégg tey ca RTFM Asa El Hadji Assane Gueye taxaw ne Serigne Mountakha ne na ànd na ci élection yi, ndax yàgg naa bëgg Karim Wade bokk ci élection yi, kon moo tax ànd na ci ñu rapporter élection yi. Lam wax dëgg la ak du dëgg yëpp, yoonu murit am na porte parole, te gis nañ ni yu mel ni saa yu xewaan dafa ay génn taxaw def ay leeral, leeral yooyu gisuñu ko. Ñu continuer dem ca comment dirais Léona Niassène, njabootu Alaaji Abdoulaye, ngeen mën a seetaan ñuy toroxal njabootu Sidy Lamine Niasse. Wallahi wal quraanil azim, bu ngeen tasee moom yomal xiyaam di ngeen am kersa torop, ndax di muy kum ci mën a doon. Waxuma la sax waa Léona Niassène, waaye ëttu këri diine bu nekk, Sidi bu fi bàyyoon ab xaj war nga koo mën a sàmmal. Waxuma la ñuy génnee seenu njaboot di leen toroxal, ngeen taxaw jàpp seen njàmbur. Sëñ bi, bu fekkee dafa am fu leen Macky Sall téye, ngeen wax ko askan wi ñu xam ko. Beneen bi ci tege mooy armée Sénégal, ngeen mën a seetaan ñaawteef yii di xew, sëñ bi, ngeen taxaw mel ni réew mi amul góor. Loolu sëñ bi ñaaw na, billaahi wallahi wal quran. Te li ma ci gën a metti mooy Macky Sall ci benn logique lay dox, mooy wàllu ethnique. Su ngeen demee ministre de la justice moo ngi ko dénk Aminata Tall Sall, police moo ngi ko dénk Bocar Yàgg, cour suprême Ali Siré Ba, doyen des juges Maham Diallo, ah ministre bi yor wàllu télé nangam nangam Moussa Bocar Thiam. Sëñ bi mel na benn xeet boobu la continuer maintenir ko, fas ci yéen a toroxal sénégalais yi. Ngeen ñëpp ngeen maasee taxaw di ko seetaan, jàpp ne di ngeen ci am ndam. Billahi wallahi wal qur'aan lazim, du ngeen ci am ndam ba ilaahi ajalil musamman. Te Yàlla nañu àtteeg yéen ñëpp nag, barke alquran.